Non, état de forme Boy Niang bi ñuy gis da leen a tiital. Wax ji yëpp loolu la de.
Barki Cheikhul Khadim laa la wax. Billahi wallahi tallaahi te caaroy fii, caaroy gii, caaroy gii, su fekkee ab tap ab booy yaa ngi nii bu booy ñëw leen, kaay leen, kaay leen.
Waay, bu leen woo.
Su fekkee ab wuy ma, déglu leen ma, su fekkee ab tapete ngi yeewoo, wuy ma, su fekkee ab tapete ngi ab wuy ma, su fekkee.
Boy Niang tay ma rey la, Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang tay ma rey la.
Gis nga caare yu ngi nii nag. Gis nga naa la yëgal leen nag. Maa ngi woo ñëpp ci fair play. Ku ñu xam ñun waa caare xam nañ ci fair play la ñuy dox. Ñu ngi woo ñëpp ci fair play. Xam nga, fair play lii laa bëgg. Gis nga yàq ceddoo ngi nii bi ngeen ñëwee caare, gis nga boo yaa ngi nii. Boo yee ñoo yor sécurité rek, gis nga ñi ngi kaf ak yéen naan ceddo di la woo.
Waaw, mais seen
Mais dama bëgg nit ñi, dama bëgg ngeen wax ak, dama bëgg tamit ngeen wax ak seen mbokk seen mbokk journaliste yi, ngeen wax ak ñoom.
Sincèrement, Organisation Pikine bi démb.
ñu bàyyi Farfarloo gi.
Non, Pikine bi démb. Organisation Boy Niang moo gën a jaar yoon.
Ci école ngeen ko defee, ñun ci ndand terrain lañ ko defee, bu ñu ñoo bokk nag.
Mais Organisation bi la moo
Mais école la, école day neex a defar. École bu la neexee, bu nit ñi duggee nga tëj bunt yi. Mais fii Waaw, mais defal na bokkul Bokkul école la, mais Mais am na ñu duggul.
École bi gën a xat fu Ama Baldé ñëw. Fu Boy Niang génn. Ordinateur ñëw. Fu Jacob Baldé ñëw.
Am na ñu duggul fii, am na.
Ñëpp a ñëw.
Fii kan ñëpp, fii kan moo ñëwul? Gisoo fa Baye Mandione, gisoo fa Khadim Ndiaye numéro 2.
Caaray moom dégg na Caaray moom, sincèrement mosoo leen organiser lu jàll moom. Saa yu ngeen organiser open press du yegg.
Ndax c'est parce que ñun ñoom ñun ñu maanaam suñuy supporter dañoo xër ci ñun.
Mais du noonu nag.
Dañoo xër ci ñun.
Am na
Ndax c'est parce que combat bi, gis nga Reug Reug bi mu ñëwee, état bi mu indi dafa yéem ñu bëri tey.
Mais am na ñu dëkk.
Mais naa la yëgal leen nag.
Am na ñu dëkk Caaray, dëkk feneen. Bëgg a seetaan Reug Reug, bëgg a xam état de forme bi.
Ñu ñëw fukki penc yeeg ñaar yeeg yëpp. Reug bu amee lu muy ragal, barki Serigne Fallou Mbacké, man mi bàyyi maa koy njëkk a rey.
Déet waay.
Laaj ko lu muy yëgal nit ñi, am na lu muy yëgal, loo yëgal nit ñi.
Li may yëgal nit ñi mooy dimanche na Caaroy géej yëpp mobilisé wu dem stade. Ñëpp la ñuy jox billet, soxla na tiset ñu dem stade. Gars yi yëngal ci kaw, bu Boy Niang xeexee ma duma ko, bu bëree ma jàpp ko daan.
Ba jële bi.
Barki Serigne Fallou Mbacké, bu xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko jël bu rëy bu amul benn werante.
État de forme Boy Niang gis nga ko, dégagement.
Bombardier gis nañ ko fi.
Doole.
Gis nañ fi déet.
Non, Bombardier ngay tudd di tudd Boy Niang. Mooy sa xarit si Diop.
Gris 2.
Ki la daan.
Gris 2.
Ki la daan.
Eh, Gris 2.
Eh, ki la daan.
Gris 2.
Ki la daan Boy Niang ko daan.
Eh, tëjal sa gémmiñ, Gris 2.
Gris 2 ci la.
Gris 2.
Gris 2.
Boy Niang na jël Gris 2.
Déet yow nga mu daan Sa Thiès.
Mais bul fàtte ne ki daan Waaw, moo daan.
Sa Thiès daan la.
Waaw, ki daan Sa Thiès.
Boy Niang moo daan Sa Thiès ci baat ak tontu. Sa Thiès daan Reug Reug ci baat ak tontu.
Waaw.
Kon Boy Niang booy wax
Mais lamb ji loolu lépp du ci problème.
Lan mooy problème?
Yàggatul, même pas 4 jours la. Yàlla nañ ci Yàlla may wér ak gudd fan, yóbbuñu ceeg jàmm. Billahi, combat bi maa ngi lancé Sénégal gépp nañ ñëw. Barki Serigne Fallou Mbacké, tey la ñuy gis Reug Reug bu bees tàq.
Tapha Kandji.
Te surprise te surprise kenn nga ne lan?
Boy Niang nag nee na coup bi biñ ko doomu daanu ba léegi daal di si bopp bi.
Xam nga Boy Niang, yéen da ngeen dul dégg ay wax, mënta wax. Pourtant noonu mu doon ab koo ka def de, mais man du ma ko mës a feeñal.
Ku ko doomu dotom?
Bi muy jàng boxe fii Casa Jacques Chirac lañ ko dóor ci centre Jacques Chirac.
Waaw.
La ko maître bi dóoroon mu dotom, moo tax mooy wax moo tax.
Da nga koy jéem a déstabiliser. Ma yaakaar Boy Niang sa doom la comme Reug Reug Sa doom.
Ah, doom fan? Dégg lu muy wax Reug Reug, moom ku lañ ko dóor mu dotom. Moo tax gis nga
Reug Reug la waxal.
Ku lañ ko dóor fii laayal booy ku lañ ko dóor mu
Mais moom Reug Reug la waxal. Reug Reug la waxal.
Man moom laay waxal.
Yaakaar ne njaaxaanaay nga war a tëddee.
Man Loo wax ba tudd Tapha Kandji?
Donc Tapha Kandji nee na bu arbitre ne Reug Reug dox ci kaw Boy Niang mu yombalal ñu combat bi.
Tapha Kandji nag na xam ne duggul ci biir géew bi de. Te yóbbante galgal ubbu làmb de.
Ah déet.
Mais xaalis.
Waaw.
Père Xaalis mais nii am na bayre ceeb bu sew baa ngi fi daal di ko nuyu de.
Ah.
Xam nga nag, gis nga yow.
Tapha Kandji.
Man li moo tax man seen yéen bëgguma woon ngeen ñëw sama bëgguma woon.
Non, ñëwal ci combat bi. Tapha Kandji li mu wax dafa am importance.
Mais dama ne la.
Daf ne boo doxee ci kawam.
Tapha Kandji. Tapha Kandji.
Ah.
Man seen maam laa. Ñoom di ma seetaan ci lañ xamee làmb ñoom. Air Liquide.
Déet waay.
Barki Serigne Fallou Mbacke, moom Abdou Kandji ak Kandji mii boobu ñu ngi riwal mi, man may ñëw fi Inda di fa bëri. Ñoom ci lañ ay ñam Baye Daour, ay ñam Jaga Diop, xam nga, ay ñam Zallo, ay ñam Baboy, ay ñam Pita, xam nga ñooñu ñëpp foofu lañ ak ñam Picca, foofu lañ ma ñoom foofu lañ may seetaane ba xam làmb miin ko. Kon ñoom mënuñoo wax ci làmb lu ma jaaxal. Reug Reug pied droit lay teg.
Waaw.
Boy Niang.
Boy Niang pied droite lay teg.
Ñaari pied droite bu ñu xeexee.
Yaa ngi dégg nag. Changement nag dina am ci làmb ji nag.
Changement de pied.
Waaw.
Kon de caare ñooy changer pied.
Waaw, bu la neexee nga xam, mais changement de pied dina am ci làmb ji.
Non, Boy Niang du changer pied. Boy Niang pied boobu moom la tegal ñëpp. Pied bi mu tegal Balla Pied bi mu tegal Balla Gaye daan ko.
Xam nga Boy Niang. Non, Boy Niang xeex bi muy xeex, mas ngaa gis Boy Niang kum yóbbu ardo?
Pied bi mu tegal Sa Thiès daan ko.
Mas ngaa gis Boy Niang kum yóbbu ardo wala kum dóor mu daanu?
Boy Niang gis naa ñu mu yóbbu ardo.
Kan la?
Sa Thiès. Bi ko Sa Thiès di fëgg dënn bi naan ko taxawal.
Kubee day Non, dañ doon dóorante coup bi day ak moom.
Da ko dóor ko mu taxaw.
Mais dama lay wax, Boy Niang droite lay teg, bu tegee droite, droite bi lay xeexe, day réserver gauche bi. Gauche bi du forum, droite bi rek lay bàyyi mu dem. Te gis nga droite boobu bu ko yëkkatee, balaa koo delluwaat, boo xamee ma door ko mu wàcc.
Yow mi.
Gis nga, bul fàtte ne fii nu ñuy dóore nit rek moo fi ne, xam-xam bu ñuy dóore nit. Am na noo xamante ni tey ma wax la ko tey nag, am na système boo xamante ni buñ ko koccee ci sa benn sidit central, sa loxo day paralysé. Am na jàpp ngemb boo xamante boo ko jàppee ci mooco mu nit ki boole ko, tànk bi day paralysé.
Mais ñu bari dañu wax ci wàllu xeex avantage. Boy Niang la.
Waaw, léegi nag Xam nga moom nee nañ moo dàq xeex.
Moo dàq xeex. Moo dàq def dégâts ci digg géew.
Waaw, defal ndànk, xam nga dañ moo dàq xeex. Waaw, defal xam nga da nga ne moo dàq xeex.
Explosivité Boy Niang mënoo ko attanoo ko, oui.
Léegi lu ensemble bi wax, Tapha Kandji lu mu wax?
Nee na boo doxee ci kawam baat ak tontu la.
Bu doxee moom nag maa ngi ko koy delloo, bis bu doxee ci suñu kaw, barki Serigne Fallou Mbacké, lamb ju def 2 secondes, barki Alxuraanu Karim. Te Boy Niang arbitre dina fër mu dox ci suñu kaw.
Boy Niang du dox ci kaw.
Déedéet, du dox ci suñu kaw. Xam nga li may wax, ndoxtu la. Ndoxtu moom damay fekk koo xamante ne xamul ndoxtu nga bëreeg moom ci wure. Kuy bëree mbapat ba bëree mbapat ba mbapat tas, nga ñëw ne da nga bëgg a wuree moom ci ay ndoxtu, xam nga ne loolu da ngaa juum. Waaye tamit nag, waaye mbapat bu ñu ko wax ndoxtu ci mbapat lañ ko xamee, du ci arène. Arène calcul moo fa am, mais mbapat ci mbapat dëgg, ndoxtu yaa ngi koy xamee ci mbapat, ndax mbapat amul dóor loxo du jóg. Mais bu dee arène nag, calcul moo fa am. Nit ki dóor nga faxas dóoraat, faxas dóor, faxas dóor, xam nga. Mais am na nu muy def. Jàppal Jóob indi Jóob, barki Sëñ Fallu Mbàkke, bu ñu ko defee ñu lëngu.
Mais faxas dóor boobu, est-ce que mu ngi ci Reug Reug?
Nañ dem combat bii, billaahi de, boo xamee Boy Niang ci lay xam ne golo ci ndigg lañ koy Ñun duñu acharné wu ci kaw kenn.
Mais Reug Reug musul xeex ak mbër ci làmb. Mais ñëpp nee nañ jàppante bi mooy sa avantage.
Ñun duñu Duñu acharné wu ci kaw Duñu acharné wu ci kaw kenn.
Te nga daw jàppante. Mooy si xëri mi si job daa mën a xeex.
Duñu acharné wu ci kaw kenn.
Daa mën a xeex, gone ak Pikine la.
Waaw, defal ndànk, daa mën a xeex, d'accord, mais Boy Niang lu mu dàq xeex, ñun ñoo ko dàq xeex. Ñaata yoon laa fa duma waa Pikine bañ lan ko samay loxo.
Yow mi mos ngaa duma waa Pikine?
Ñaata yoon?
Kan ak kan?
Xoolal, jàppal.
Li man.
Njaga Jóob mi ñuy coow, sandang laa ko dóor bàyyi ko muy ram.
Ndiaga Diop.
Baboy mi ñuy coow.
Waaw.
Sandang laa ko dóor deux fois bàyyi ko muy ram.
Waaw.
Njaga Jóob mi ñuy coow.
Waaw.
Sandang laa ko dóor bàyyi ko muy ram.
Ndiaga Diop ñu indi nga ko ñaari yoon.
Waaw.
Waxal keneen.
Ma seen mi ñuy coow.
Eumeu Sène.
Sandang laa ko dóor bàyyi ko muy Mu ne arbitre, xeer yaa ngi ñëw côté gauche.
Eumeu Sène da nga koo luqi woon. Da ngaa Non, da nga koo luqi woon.
Gauche laa ko def, mu ne arbitre, xeer yaa ngi ñëw côté gauche. Xeer la ma xaadim xaañ la wax.
Yeggaleel.
Ah, saawarañ.
Kuy saawaram?
Dama ko yëkkati ba ci kaw, dóor ko épaule bi si miiw ko.
Man Waaw.
Zil Balde mi ñuy coow. Ca néegi Tëngéej, cabaxal ko ne ko gang ci suuf.
Jules Baldé daan nga ko.
Barki Serigne Fallou Mbacke.
Yow mi sama papa ji.
Sadio Ndiaye mi ñuy coow. Sandang laa ko dóor bàyyi ko muy raam. Ku des Pape Diop rek laa fa daanu.
Non, mais yow kon Xaadim Njaay Xaadim Njaay du morom Liiru Jaan.
Dañoo bokkul génération.
Liiru Jaan boo waxee mu ne surumle laa fi daan, tabar xaw ma kuy surumle.
Waaw, surumle.
Musuma gis surumle ci àdduna.
Liiru daa daan kenn. Xanaa xamoon ne yow.
Yow ñi nga wax ni ñëpp yaa leen daan.
Xanaa xamoon ne yéen liiru da ngeen ko xamul dëgg, mais liiru ay nafa la daan jaay ci syndicat.
Nafa.
Nafa yi maire yi takk di jaay xaalis yooyu, yi leex moom la daan jaay nafa, ba ci yàgg muy jaay dànq.
Oh.
Ba ci yàgg muy jaay xaalu molo.
Sama nijaay.
Waaw.
Sama nijaay jaay kat dànq.
Liiru lu ne jaay na ko, léegi suus lay jaay ak bole.
Eh déedéet waay, dama bàyyi li ngay wax na yow tamit.
Te liiru fu mu toll day ñaq, day mandi, day quinze. Loolu tax mu dem di xaritoog dikko de, te dikko sama xarit la. Gisoo ko fee mu dem naan dikko li ko dikko wax. Ah, liiru da ngeen ko yéen a ko xamut. Ah, fi ne nii mi ngi yekk fi ne nii na Mansour Ba tey de ci moom. Ndax Mansour Ba jubóowul ak waa Géejawaay gee.
Ah déedéet waay. Waaw.
Te waa Géejawaay juboon jënd nañ ko fi ne day espionné si Mansour Ba, te bu espionné Mansour Ba fi laa ko naru ñu si ba mu duul nag.
Déet déet waay yow tamit.
Mansour Ba ku ko laal laal ma, barki Sëñ Fallou Mbacké.
Loo wax Boy Niang?
Boy Niang, barki Serigne Fallou Mbacké, nelawatul ba yandoor.
Déet waay.
Billaahi wallaahi tallaahi, dafa am góor ñoo xamante ne dañoo dëgër. Arbitre danaan fëri ñu taxaw gita ngaas ak yow, mais billaahi Boy Niang du ko def ak ñun. Barki Serigne Fallou Mbacké du gita ngaas ak ñun.
Montre ba dagg na. Xaadim Njaay mi nekk mu ngi dooleem ba léegi de.
Billaahi booy for billaahi. Billaahi du ko def, barki Serigne Fallou Mbacké.
Ndeke yaa ngi sa kattan ba léegi. Macha Allah.
Billaahi wallaahi tallaahi, bu gita ngaas ak ñun ba ma ko dul dóor mu wàcc, lu waa Njaay raxasoo ma naan ko.
Kon su ma déggee wax ji, Xaadim Njaay moo yóbbu doomam arène nationale, mu fas yéene joomanteel.
Nii may wax ak yéen sax, bu ma paree arène nationale laa jëm nii.
Père Déet waay.
Lépp lu ñu fay def nag xam nañ ko, dañ leen a bàyyi ci biir. Lépp lu ngeen fa def am ndox la.
Foofu ñoom ñoo ko moom de.
Abdou Kandji, lépp loo def arène nationale, yaa Kandji moom ndox mu ya ndox mu ñuul la.
Macha Allah.
Yàlla ñu Yàlla lafal cat.
Amiin.
Di nuyu Mansour Ba bu baax, futur maire de Parcelles. Yàlla la Yàlla suturaal, taxawu la, Mansour.
Maire bi am na ñeneen ñu ko bëgg de.
Sama yoon ngañ ñi kenn du ko jot pour Mansour. Def naa la ma fay def ba pare, Mansour a koy jël. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Amadou Ba, le ancien premier ministre de Macky Sall. Gor si tooroodo bi, Amadou Ba. Man Xaadim maa ngi lay nuyu ba ci kanamu Yàlla, di la ñaanal lépp loo song Yàlla na nga ko daan. Yow Amadou Ba, yaay gor.
Macha Allah.
Defalu ma la dara, mais bi ma feebaree 2 million nga yëkkati jàppalee ma ko te Yàlla tax. Te nekk naa guddil naa nit, bëccëgal nit, te mënuma ko am ci moom. Kon Amadou Ba, loo nekk maa nga ci, loo nekkul ma yëg ko maa nga ci. Yàlla na la Yàlla sutural, Yàlla na la Yàlla taxaw. Amadou Ba, su ma la jàppalewul rek du ma gor. Amadou, danga maa defal loo xam mënu ma la koo fay, te ñëw ma demandé la ko, nga def ko te Yàlla tax. Te biñ koy def yaa ngi woon ci campagne, te campagne boobu xam nga ni Xaadim àndul woon ak yow. Li des sama dund, bu ma la dul jàppale rek, santuma Njaay.
Jërëjëf Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal baax.
Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu diaspora bi. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul.
Jërëjëf.